3S Pro.
Incha Allah am na solo. Yaakaar naa ne fi may jeexale bala maa ñëw ci sama boy bi mooy que Ama Baldé ak Modou Lo nga xam ne ba tey mënuñu def face to face. Boo amoon message boo xamante bi nii en tant que technicien si biir làmb da nga koy lancer xale yi topp ci seen ginnaaw, ñoo xam ne làmb du rayante, parce que ñaari mbër yi ba ñuy wéet di wootante téléphone wala ba ñuy demante ay kër, supporters yi duñu ko fekkee. Lan ngay wax monde de la, lan ngay wax supporters yi Ama yi ak yu Modou yi pour ñu mën a bëre le 13 mars incha Allah?
Ah, làmb ji moom daanaka lu ñuy wax, ñoom mbëri ñoom ñoo war a ñaax seen i supporters, particulièrement Ama, particulièrement Modou. Ñoom ñoo war a ñaax seen i supporters, xam ne làmb ji ñoom ñaar rek la. Làmb ji day weesu, dafay weesu. Tey ji nii Tapha Tine ak Boy Niang jeex na. Pourtant signature contrat bu ñu demoon mu tas. Ñun mosuñ jàkkaarloo carrément mu yegg, mais jeex na tey jii nii. Balla Gaye Bombardier bii nii, xool leen seen signature bi passé, dem nañ ba tegoon ci dënn, jeexut. Dem nañ ba defal leen ñoom ñaar sax ku ne di ñuy saafante. Kon day jeex. Ñun supporters yi nga xam ne ñun ñooy ànd ak mbër yi, nañ xam ne carrément lii ñun ñooy mayen, ñoom ñooy mayante xaalis. Dafa am loo xam te ne Ama da ko bëgg te Modou yor ko. Kon bu rafetee dafa war a rafetee kër waa Ama, ñu xam ne carrément ñoom dañu am lu ñu bëgg. Ñoom ñoo war a xalal Modou yoon pour mu mën a ñëw signature contrat bi. Non, non, ñoom ñoo ko war a xalal yoo sax yoon. Du naxante gi sax dara, mais nañ ko xalal yoon comme dañoo am lu ñu bëgg. Te ñoom yàgg nañ ko laaj. Kon dañ ko war a xalal yoon moom mu ñëw. Bu ñëwee ñu def signature ba combat pare, léegi bu làmb ja desee ñoom ñu ñaax seen mbër rek. Lu seen mbër mën mu yeewi leen. Waaw, ñu xam lu ñuy fekk foofu mbaa lan la ñuy war a jëlee foofu. Loolu mooy làmb ji rek. Waaye comme nii mu toll nii nga xam ne tey jii nii làmb difficile ak li fi ñu dëkkal. Arène nationale bi nga xam ne bees la, ñëpp a ngi koy wax, ñu defee ko biir Pikine. Kon ñoom ñoo war am intérêt boo xam tey jii nii war nañ ñoo bañ a joxuñ baaraamu tuuma. Ñun waa axlu làmb, surtout ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk foofu noonu. Kon nag loolu la ñuy wax rek, ñu gën a wax, ñu gën a ñaax seen i supporters rek, ñoom ñaari mbëri, ñu xam ne làmb day jeex. Benn seconde mbaa benn miir rek lay doon, te yàmb ji ku ne xam na ne yaakaaruñ mu yàgg. Waaw.
Boobu.
Waaw, yaakaaruñ ko.
Ñaari point de presse yi, nan nga gisee état de forme yi, bu Modou ak bu Ama?
Non, man nag ku ne dama si cof lu tuuti, waaye xam nga état de forme moom, li suñ papa Max Mbargane di wax rek, maa ngi entraînement rëy làmmiñ la. Nee na booba maa ngi entraînement moom rëy làmmiñ la. Te wax dëgg ñaari mbër yi yabuñ seen i supporter ba ñëw làmb ji su duñu andi état ak combat bi ni mu amee enjeu. Ñu sumee ko kenn amul andi état. Non, gëwuma ko. Moo tax ñoom ñaar ku ne da ngay andi sa état forme bu normal. Lépp loo yaakaar ne boo ko defee di nga am ndam, gëm naa nañ ko entraînement.
Technicien yi ne combat bi day gaaw nag.
Mën na nekk, waaye mën na bañ a nekk it, parce que dafa am condition si ñaari combat yi, ñaari mbër yi. Dafa am lu ko xam te ne kii mënee na ñaar yëpp, mën na combat bu gaaw, mën na combat bu yéex, muy Modou. Dafa ak keneen kii di Ama Baldé, mën na chaque jour combat am du yàgg. Chaque jour combat am du yàgg, mais loolu mu yaakaar ban mu yeggee ne bu yeggee ne du fa yàgg. Bu nekkee loolu Modou calculé na ko teg ko fële, kon combat bi na yàgg. Modou tamit li mu yaakaar ba arbitre soufflé fur mu taxaw, làmb ji mën na gaaw it. Waaw.
Bu Modou bëggee mu gaaw mën naa gaaw.
Mën na gaaw.
Bu Ama bëggee mu gaaw Modou bañ na.
Loolu la tax ma wax loolu. Bu dee Modou bëgg na am combat bi gaaw, mën na gaaw parce que bu taxawee làmb ji gaaw. Bu taxawee arbitre soufflé fur mu taxaw, dañuy jeexaat rek. Dóorante, dóor mu daanu sax mën na fa am. Këf daanu mën na caa, lépp mën na caa ne.
Yaakaar nga arbitre bi sifflé, Ama sëkkatal ko, Modou reculer dellu ginnaaw?
Làmb la, xam nga làmb moom des fois li ngay wax sax, li ngay wax waroo ko yóbbu làmb ja. Parce que des fois da ngay yaakaar boo yeggee da nga fay fekk lii, nga ñëw bañ ko fekk. Loolu tax ñuy wax làmb. Làmb moom da ngay dem fekk fa làmb mu daj, des fois nga làmb doo daj. Moo tax ñu ne tey wax chaque jour, booy wax bu ko dëggal ci li ngay bëri jee. Ba bi suuflee fër, dinaa def li, dinaa def li, dinaa def li. Boo yeggee mën ngaa dekk mbaa nga yegg gis état war nga xam ne carrément kii am na loo xam te ne entraîné na ko denc ko. Léegi yow li nga war a préparer, kon xam nga ne boo yeggee foofu noonu arbitre suuflee fër nga ne da nga koy jeexal, mën nga ca am mbetteel. Waaw.
Xeex bi.
Xeex bi, xeex moom mën na bëri te gëm naa tam mu bëri.
Xeex bi.
Waaw, gëm naa ko, gëm naa ko.
Wala daa baax ci combat bi?
Non, dina yombal bëri bi moom, bëri moom yaakaaruma sax mu yomb sax nag si ni ma jàngatee combat bi, ndax fausse garde ak garde normale. Fausse garde bi ku ne xam na ne Modou dafa nekk fausse garde, garde normale, Ama nag fausse garde.
Ama nekk mbër moo xam te ne ba suulee fur da lay sëkkatal. Fausse garde bi, garde normale bi dafa am atu. Atu bi mu am moom mooy dafa am crochet loxoom ak droite am bu baax. Léegi nag ndax loolu Modou ba suulee fur ay waa këram dinañ ko sas ba arbitre suulee fur Ama taxaw mu ne bëreet Ama fekk ko fa. Ndax xaw ma. Waaw, Ama arrangement Ama tey mooy bu arbitre suulee fur fu Modou taxaw na ko fekk pour bañ mu combat bi def di mu diire. Waaw, diire, parce que ku ne gis na Modou Lo bëri na 5 minutes, bëri na 10 minutes, bëri na, waaw. Côté boobu gasoil la ci. Waaw, benn mbër daal laa gis ne du ko arrièreal muy Balla Gaye. Waaw, mais ay par yeneen mbër yi man gis naa mu arrièreal ñëpp. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Kookoy Tidiane Faye, yaakaar naa ne tàggoo moo ci des, waaye damay gestu ci fils de Max, Max Mbargane numéro 2. Maa lay siyaare.
Jàmbaar, ñu ngi lay fay.
Si loo ne?
Sant ko tedd gi bu baax a baax.
Ndakay tey?
Ñu sant Yàlla bu baax a baax.
Yow la làmb ji, yan mbër nga fi gën a xees?
Kan man? Bëri na de, du ma lim mbër moom.
Limal ma ñaar.
Ah, làmb ji ko am xaalis xees. Ñu fi gën a ñuul la ko xees léegi. Waaw.
Kon instant da ngaa nekk ci xuslu bi ci écrit bi quoi.
Waaw, ay ndongo daara la ñoom nañ, waaw, mooy loolu noonu. Waaw.
Ok, noonu la demee. Écrit bi nan nga fi nekkee ci entraînement yeeg affaire yooyu, kan moo la fi gën a sonal?
Waaw, écurie bi moom mën naa ne ñëpp moo ñu sonal. Parce que ñun fii ay xale lañ. Bu ñu xasee ba ñëw fii, mun naa ne suñu jàmm jeex na. Parce que suñu grand frère lañ fi nekkal. Ak suñuy papa yi toog, ay grand ndongo, ay père Moussa. Kon xam nga ñun ay ñoom Tidiane Faye, bu ñu fi ñëwee suñu jàmm day jeex. Parce que ñoom lii yéene bi nekk seen xol rek, ñoom moom lañ ñuy teg. Mooy waral ñun tamit bu ñu ñëwee chaque fois bu ñu ñëwee làmb rek, waaw, dañuy xam ne ay doomu gaynde ñooy ñëw. Waaw, parce que ñun suñuy grand rek la ñuy déglu, lu ñuy def loolu rek ñu def loolu.
Macha Allah, yaa ngi ci 4 wala 5 combats?
Maa ngi ci 4 combats.
4 combats. Benn défaite?
Non, dal défaite.
Amagoo défaite?
Non, non.
Wala defaru la loolu?
Non, aw ma défaite.
4 victoire.
Waaw, la may défaite.
Ok, fan nga jëm kon?
Ah, fi ñu jëm mooy fi champion yi jëm rek. Ñun moom foofu lañ bëgg a jëm, amul feneen fu ñu jëm fu dul champion yi fi ñu nekk rek.
Gis naa benn combat de.
Waaw, muy lan?
Yow Batista 2, Batista 2.
Kuy kooku?
Baye Mandione xoyantaan ki bëri spécial bi, 5 combats 5 victoire.
Non, man moom lamb néew ma fi naan kee laa soxla, ndax xam nga mbëri ñoom léegi dañoo tàmm ku leen tëkku dañuy xëy sangu ba set. Dem na nañ leen invité ñu toog si plateau bi di ko feete, di wër naan diw man lay tëkku te duñ la mus a jël. Moo tax man moom du ma tëkku mbër, man ku ma sam papa ne ma kii ngay bëre kooku laay bëreel. Waaw.
Macha Allah, Ama Baldé Modou Lô, noo ko gisee?
Ah, ñaari grand frère lañ rek. Ñoom ku si nekk kenn du la wax sa morom li ngay def si làmb. Ku si nekk bëre nga tàkkusaan bu nekk. Te mun naa ne àdduna ñëpp ñu ngi leen di xaar. Tey boo rombee tout tànk yi ndaw yi sax dañ naan Ama Baldé Modou Lô. Kon tey ñoom ñoo war a wane jàmbarte li grand Tidiane Faye wax léegi rek. Ñoom Ama Baldé ñoom ñoo bëgg combat bi. Te Modou Lo li mu def ci làmb tey bëri na. Kon tey war nañoo mun a xalal jàmbaar ji yoon bu fekkee liñ soxla ci Modou Lo moom lañ bëgg. War nañ ko mun a xalal ci fair play. Bu ñëwee ba ci digg géew bi nag, bu boobaa ñu wane seen jàmbaarte, ñu yeewi mu yeewi ay supporteram. Man loolu laa gën a gis ne daal moo gën a yomb, moo gën daal fitna yi ñuy def yooyu noonu amul sens quoi. Amul sens parce que lu mu yàgg-yàgg ñaari mbër yi rek ay des ci géew bi. Waaw.
Macha Allah, maa lay jaajëfal.
Oui, yow di la siyaar yow tamit bu baax a baax a baax a baax yow.
Mi ngi noonu, kookoy fils de Max. Waaw coach, léegi sax coach laa lay wax parce que yaakaar naa ne moom am nga ci expérience. Lan ngay tàggoo le professeur?
Waaw, sant yar, sant Yàlla bu baax rek. Waaw, sant Yàlla bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm rek. Comme li ma njëkkee laay tëjee rek. Élection yi nga xam ne ñoom ñoo ci actuellement nii ci lañ nekk nii. Yàlla, waaw, Yàlla na suñu borom saafara rek, def ci ndox mu sedd. Di si nuyu suñu papa Père Moussa, suñ grand ndongo mii nga xam ne mooy toog. Des fois moo ñu nekk, moo nekk ak fii ñun. Waaw, Père Mass, Père Moussa, Père Aline Diop, noo kii nii, Yàlla na ko Yàlla xaar àjjana sax la ñuy wax. Waaw, walaay walaay, du jóg, non, du ci jóg, mu daa am lu mu def si ñun moo tax.
Daan rek daw song ko.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la, waaw. Ak ki nga xam ne mooy président di Cheikh Niang. Di ñaanal ñëpp jàmm rek. Di nuyu sama rakk yi nga xam ne sama ginnaaw. Ñi nga xam ne ñooy waaj écurie Lamsar nag. Di leen ñaanal Yàlla suñu borom defal leen ndam. Waaw, ñoom ñëpp daal. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm daal. Waaw, di nuyu suma sëriñ nag, sëriñ Abbas ibnu sëriñ Bat ak ñoom ibnu borom daaru. Di nuyu sama waa dëkk yëpp, fogole séeréer, Tidiane Faye na simna nuun, joka nuun a njal, leya koy nu moƴo ndam parce que affaire ke ngoogu rek. I nu xeɗa nu nqeɗanaam ɗatale gën a moƴo leer. I tundu Djilor fop koy maxey gidma nuun, joka nuun a njal. Waaw, di ziare ñëpp rek, di leen bëgge ah.
Jërëjëf, mi ngi noonu, Tidiane Faye la, le professeur de Lamsar, di ko jaajëfal bu baax. Xam naa ne sonal naa ko trop, bët bu set ma woo ko kar kar Tidiane foo ne, mais noonu la demee. Yaakaar naa ne liggéey bi rek moo ko waral, parce que yaakaar naa ne mbër bu amee métier rek, temps am day gàtt, du am temps boo xamante bi nii bëri na. Di jaajëfal prési Cheikh Niang, maa ngi koy siyaar bu baax a baax, suma papa, suma xarit, nga xam ne wax dëgg Yàlla des fois dama koy fekk ci làmb ji di ko ruubee. Président écurie Lamsar, maa ngi lay siyaare bu baax a baax, di nuyu sama papa Père Max, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci yeneen champion ak ci beneen écurie ji bi. Jërëjëf.
3S Pro.